Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Yoor Yoor TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Dieng di seen conseillère matrimonial ñëwaat naa ak yeneeni feem ak yeneeni bagage. Chaque jour dama leen koy wax naan leen cin luy bax la amul ruq bu sedd. Tey damaa ñëw ci ñaari façon, damaa ñëw ci bagage yi jigéen, ñëw ci bagage yi góor. Li nga xamante ni si nag macha Allah moo soxal réew mi, te ngeen koy soxla lool, ma koy soxla, keneen ak keneen di ko soxla, macha Allah. Dama ñëw ci góor ñi ba pare doo ko wax ak jigéen ñi. Tarkal la. Tey dama leen a indil, xoolal développement laa leen indil, ñaari crème yoo xamante ni si macha Allah efficace, ay plante kese lañ ko defaree, amul benn effet secondaire. Li nga xamante ni si mooy développer sa sexe, boo diwee bi suba, diw bi ngoon, xam nga tarkal la. Awra góor war naa toll ci 18 centimètres, waaye am na ñoo xamante ne si seeni awra day dem ba néew kàttan, tax awra bi day dellu, ñu yaakaar ne dañoo feebar, fekk feebaruñu de. Néew kàttan googu moo tax seen awra dellu. Waaye nag li koy développé ngi mi ngi tungu ne du teew ñuy nataal. Li nga xamante ni si nag moom moo tax néew kàttan googu di deñ, du wàññeeku de, day deñ, day jeex, mooy tutte saf mi. Cey sama waa ji, aka ma ko sant, aka ma ko gërëm, te amul effet secondaire. Gis nga kii, kuddu bu ndaw ngay jël rek ni ko ca cur ca meew ma, maa nga def ko ca ndox ma rek, daal di koy naan, naan ko ci benn bés mu faj la ci benn bés. E kon xanaa ñun ñoo xarañ. Gis nga kii, ku ci sa jabar mere, wala soxna soo xamante ni si kontaanu ci borom këram, ne ko seetaanal Yoor Yoor TV, jël numéro yi woote ci jàkkaaroog Ramatulaay docteur Jeeg gi, mu wax la li nga xamante ni si loolu lay faj. Ah waaye ñaajax nga kontaan, sa jabar kontaan. Boo amee benn jabar ba ci ñeenti jabar, macha Allah, foo dem jël pay. Kon xanaa kii moo xarañ. Daw si leen, nee naa leen amul effet secondaire. Gis nga garab bari na, waaye nag bokkul. Garab yaa ngi nii yiy faj tarkal la. Góor gu ci nekk te sa jabar daan la mere, wala soxna su daan mere borom këram, kii koy faj. Te dama ne la amul effet secondaire, aka ma ko wóolu, ay plante rek lañ ko defar. Góor goo xamante ni si danga daan sa jabar da daan préparé di sol chemise de nuit, wala mu def sërëm teg ci ay feram, fekk yow yegg nga bisimilah ñu sàkk njaboot. Góor gu ko ci daan def rek, kii lay faj, kii tax doo gaaw a daanu. Te góor ñi xam nañ ko fii ba bitim réew. Aka tuuti, waaye li muy faj aka bari. Dama ne la benn fan mu faj la, ñeenti fan boo ko jëlee ci kàttanu suñu borom, tëjal biteel bi nga denc ko, xam ne yow sa jàngoro faju na. Fii ba bitim réew, képp ku ci bëgg woote ci numéro yi, GP yaa ngi fi, macha Allah, ñu livré la ko. Ku ci bëgg a jokkoo ak Ramatulaay docteur Jéegi jiit, wooteel ci numéro bi mu wax ak yow. Tubaar fa kàlla, macha Allah, benn par benn décortiquer leen ko, xoolal ni leen nii nga koy defee ak nii ak nii ak nii ak nii. Te bu boobaay xol ñaajax nga kontaan, sa jabar kontaan, kër gi daal di neex. Dama ne la benn jabar ba ci quatre femmes, foo dem yaay doon chef. Waaw, kon xanaa ñun ñoo xarañ. Tuut mi ku ko seetul xam. Waaye nag macha Allah, ma ñëw ci jigéen ñi, ndax dañ ni góor baax na, jigéen baax. Damay ñëw ci jigéen ñi te xam ci xam nga lu ma njëkk ci jigéen ñi. Huile bi nga xamante ni si macha Allah, jigéen ju ci bëgg a rajeunir, jigéen joo xamante ni si bëgg nga bés bu Yàlla sàkk ngay bees, chaque jour bu ñu la gisee âge bi ñu lay jox dañu yaakaar ne yow 18 ans nga am.
Jokkooloo ak Ramatulaay docteur Jeeg ji ci numéro yi, di jël huile bii di ko diwoo. Yaa xam dangay xeesal, yaa xam nga doon teint noir, dooras, dangay bees, dangay rafet, te saw yaram day nooy. Te yaakaar naa ne jigéen nag loolu lañ ci soxla. Jigéen yaramam bés bu Yàlla sàkk rek dafa war di rafet, waa daa war di nooy népp foo làmb daj. Huile bi ci baax. Waaye bu loolu weesoo, déggal li musoo jigéen ñi. Xam ngeen luy musoo jigéen ñi? Mooy jigéen bu tooy. Xam nga dañu cere balaa nox neex tooy, waaye jigéen nit balaa neex tooy ba egg ca xepp ja. Xam nga kii lu ko tax a jóg? Jigéen ñi nga xam ni dañuy sëy te duñu am plaisir, loolu kese moo ko tax a jóg. Nga di ko yëg, sa partenaire di ko yëg, néeg ba daal di neex, foofa daal di toj, ngay tooy xepp di ñaq, di gën a xeeñ neex. Xam nga dafa am ñoo xam ne tarkal la, danoo ñaq sax di xaw a kii noonu, waaye kii dangay tooy xepp di yëg sa bopp, chaleur bi di génn ba ci sa diggi bopp, ba say baaraami tànk sax dafay ñaq, waaye toujours dangay xeeñ neex ndax naan nga ko naan. Xam nga luñ koy naan déggal, te dama ne la amul effet secondaire de, ndax lépp rek li ma waxoon ci bu góor ñi moom laay waxaat ci bu jigéen ñi. Ay plante la, amul benn effet secondaire. Kuddu café ngay jël, tàngal tuuti ndox, def ko ci, bàyyi ba 18 heures nga naan ko, tàmbali saw yaram di merengue. Balaa alaajee ñëw fekk yow tarkal la, sangu nga ba set, daal di def neex, des sa sër bu gàtt, des say façon. Yàlla bu Alaaji jël kii, yow nga jël kii. Ah waa boobu néeg moom baatu tàkk. Dama ne la fii ba bitim réew, képp ku ci soxla woote ci numéro bi. Boo wootee ci numéro bi ñu livré la ko. Te jigéen nag yaakaar naa ne war naa ut nag loo xamante ni si ah partenaire am day yëg boppam, waaye moom it day yëg boppam. Booboo ngi nii. Nee naa leen garab bari bokkul, garab yaa ngi nii. Man bu ma sàllar ñi ko pis duma woddu. Kon këlëb ku soob na yàq boroom gënn gee jël gënnam. Bagaas yu baax yaa ngi nii, waaye woote leen ci ñu livrer leen ko foofa daal di toj. Ndax nag diggante ñaari way dencante foofa dafa war a neex, dafa war a neex. Te man toujours ci fuñ koy neexale rek loolu laay wax. Numéro baa ngi noonu, tubaar fakkaala, macha Allah. Jërë ngeen jëfati, ba beneen yoon may indi leen leneen.